Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ne tuuram ak santam, di leen indil seen émission Taal bu Yàlla taal, sandi ci matt moo gën fay ko. Mooy kan? Mooy sayyidil kawnayn wa saqalayn, mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey suñu émission daanaka waxtaan bi yépp ci wàccaayu guddi yonente la. Ñépp xam nañ ni ñi ci shahrul muharram, buñ ci jógee ci li ñu war a dugg mooy safar, bu ñu jógee ci safar li ñu war a dugg mooy weeru gàmmu. Weeru gàmmu ku ko waral mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koo xamante ne mooy baayu Fatima, mooy baayu Abdallah, mooy baayu Qasim, waaye mooy baayu Ruqiya, mooy baayu Ummu Kulsum. Kooku mooy baayu Zeynab. Kooku mooy koo xamante ne le suñu borom jël lépp teg ko ci loxoom, ne lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko am, da ngeen di topp koo xamante ne mooy koo xamante ne man Yàlla maa ko bëggal sama bopp. Su ko defee incha allah ngeen mën a jot xewal boo xamante ne suñ borom loolu la tëxëñ ci kaw suuf. Juddu yonente nag, lu tax suñ borom def ko mooy yónni na 124 000 yonent, maanaam 123 000 yonent. 123 000 yonent yooyu, yonent bu ne suñ borom dalaa yónni ci say xeet, maanaam ci say mbokk, waaye yonent moom la yónni ci àdduna ñëpp, moom la yónni ku nit, kuy nit ak ku dul nit, waaye moom la yónni ci ku nekk ci biir kër ak ku nekkul ci biir kër. Loolu mooy lan? Mooy dafa ñëw dox mission boo xamante ne mission bu kawe la te mission bu yaatu la tamit. Moom yonente mu ngi juddu fan? Mooy biiru Màkka, ci jamono boo xamante ne jamono bu lislaam tumaranke la. Boo fekk yonente yi ko jiitu dem nañ ay at yu bari, dëgg daal di réer, fen daal di feeñ, kenn ku ne di doxal ci sa neexaayu bàkkan. Suñ borom ne lii mënul doon loo xamante ne luy wëy la, ci la indi yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi dañuy ne suñ borom jamono bu muy préparé leeru yonent, préparé na ko ci at yu bari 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 bari. Waaye nag leer boobu, képp koo xamante ne ab yonente nga, leeru Seyduna Muhammad jaar na ci sa biir ba mu àgg ci baayam may Abdallah. Boobu nag boo ko waxee koo xamante ne xelam yaatuwul, dina ne loolu naka la mën a demee. Waaye nag boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bëri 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 bëri. Mbokk yi, kon nag ku mel kooku, maanaa ku mel ni Seydina Muhammad, màggal guddiwam, di ci dugal sa ñàkk, di ci dugal sa doole, di ci bàkkal Yàlla, waaye di ci tagg yonent moom ci boppam. Su ko defee loolu yiw la, yiw boo xamante ne kenn xamul fan lay commencé, waaye nag kenn xamul yiw bi fu mu yem. Nekk na jamono boo xamante ne jafewoon na pour tànn nit ku baax, jafewoon na pour xam nit ku baax, jafewoon na pour xam soxna su baax. Lan moo waral loolu? Mooy jamono dafa demoon ba kenn xàmmewul ku baax ak ku bon.
Waaye kenn xamewul tamit lu baax ak lu bon. Jamono boobu la suñu borom tànn bàyyi yonente mooy Abdallah, waaye nag jamono boobu la tamit suñu borom tànn yaayu yonente mooy Amina. Leer bi muy ci kaw asamaan di dox ay jamono yu bari. Jamono bu mu suñu borom nam wàccee leer bi ngir Abdallah mun a ko jot, guddi ajjuma la tombe. Ci la suñu borom jëlee leer bi ci kaw asamaan si, mu roof ko ci yaram Abdallah mooy baayu yonent. Loolu nag doon diir bu yaatu. Nga gis ñi am jigéen yoo xamante ne jigéen yu am alal lañ, jigéen yoo xamante ne jigéen yu am xam-xam lañ. Xam nga jamono yooyu même su fekkee ne jigéen ñi ay yéeféer lañ, waaye nag dañoo nangoo gestu, dañoo nangoo gestu. Moo tax lépp loo xamante ne luy ñëw la wala lépp loo xamante ne lu ñu gis la, si saa si dañ koy xam. Lu waral loolu mooy seen xam-xam moo yaatu te dañoo nangoo gestu. Bokkul nag ak suñu jigéen yu tey. Jigéen yu tey moom lu Yàlla xam doy na, lu dul dàkk santé ak wujje yu dul jeex. Waaw, lu Yàlla xam doy, lu Yàlla xam doy na de. Jigéen buy sonn di gestu ngir ëllëg mu mun a tànnal doomam baay bu baax, jigéen boobu nag jamono ji néew na, tuuti na de. Boo ko gisee tamit ay benn benn la. Te loolu warul am, warul am. Góor yi nu ñuy tànnee seen yaayu doom ngir ëllëg seen doom yi mën a doon nit yoo xamante nit yu mën a am yar bu baax la. Noonu la jigéen yi tamit di tànn baay, maanaam di tànn seen bërëm kër, bërëm kër boo xamante ne kooku la ñu war a seex pour ñu mën a am doom ju baax. Kon nag jigéen yooyu nag bu demee ba jamono jii jigéen xaaw a tumaranke, loolu ëllëg lislaam nag suñ borom moo ko yor. Waaw, ëllëg lislaam de loxo suñu borom la ne. Waaye nag képp koo xamante ne ab kilifa nga te wa def fa Yàlla, nga xam suñ borom lu muy wax, xam Alxuraan lu fa nekk ci ay mbóot, su ko defee nag sa xel dafa da ngay daal di tiit. Lu waral loolu mooy jigéen yoo xamante ne lu suñ borom xam doy. Jamono ji nit bu solee lu bon, boo ko xoolee su fekkee ne fukki góor mu ngi fa, xamal ni 200 jigéen ñu ngi ci biir. Waaw, moo tax am na sama benn waxtaan boo xam ne dama ne carrément tubaab respecté wul jigéen, respecté wul jigéen de. Droit yu mu la munta jox ba noppi am na valeur yu mu la yàqal, valeur boo xamante ne mënu ko defar. Loolu lislaam kese kot ceeb moo ko mën a defar. Kon nag loolu tumaranke na daal. Ci sa jamono jooju suñ borom tànnal na bàyyi yonente, yonente baay may Abdallah, mu tànnal ko yaay may Amina. Waaye nag jamono bu mu jëlee leer roof ko ci yaram Abdallah, am na 200 jigéen yu tudd Amina. Jamono boobu ñoom ñépp ñu ngi doon xool Abdallah ngir ñu mën a jur, maanaam ngir leeru yonente mën a toq ci Abdallah ñëw ci ñoom ngir ñoom ñu mën a doon yaayu yonent. Waaye nag góor da ngay doon góor bu dëgër, surtout nag boo xamee sa bopp, xam suñ borom lu mu def ci yow. Su boobaa nag lépp loo xamante ni mbirum caaxaan lay demee noonu doo ci dugg. Noonu la jigéen yooyu jaaxaarloo ak Abdallah. Am benn jigéen bu tudd Amina, borom alal bu mag boobu. Lan la wax Amina? Maanaam lan la wax Abdallah? Ne ko man de lu ma gis ci yow loolu soxla naa ko jur. Su fekkee ne pare nga, dinaa la jox 200 kat-kat, mooy 200 gëlëm. Jamono boobu noonu la ko waxee.
Dinaa la jox 200 gëlëm. 200 gëlëm tey boo ko mënee kii pour nit ñi mun a comprendre mooy 200 kat-kat yi bees tak. Su boobaa loolu laa lay jox ngir ma mun a seex ak yow pour mu mun a jur yonent. Abdallah nu mu ko tontu ne ko nit même su fekkee ne amoo diine, waaye nag jaadu na nga téye sa bopp. Laa ilaha illallah. Gis nga góor su baax boobu, gis nga góor boobu koo xamante ne xam na boppam, gis nga lu mu tontu jigéen boobu ne ko nit même su fekkee ne amoo diine, waaye nag jaadu na nga téye sa bopp ngir valeur boo xamante ne suñu borom loolu la def ci yow, valeur boobu mën a doon luy continuer. Mbokk yi, leer bi dugg na ci Abdallah, leer bi jot na pour mu tox ci Abdallah dem ci Amina. Waaye ban Amina la war a doon? Suñ borom woon Abdallah ne Amina ku mu war a doon de, Amina boobu maa koy tànn. Suñ borom tànnal ko Amina, jox ko Abdallah. Abdallah nekk di ànd ak Amina comme suñ borom nu mu ko bëggee. Noonu leer bi toxuwaat jóge ci Abdallah dem ci Amina. Loolu tamit mu ngi xew ci guddi ajuma. Moo tax guddi ajuma jullit yi dañ ko war a fonk. Te guddi ajuma mu ngi commencé jeudi 17 heures, maanaam jour jeudi boo jullee takkusaan, su ko defee ci la guddi ajuma commencé ba fajar. Waaye nag guddi ajuma nekk na guddi goo xamante ne guddi bu suñu borom barkeel la. Bëccëg ajuma tamit suñu borom noonu la ko barkale. Moo tax ajuma bés la boo xamante ne doole bu mu am amul yeneen bés yi noonu. Moo tax arabu yi ñu tuddee ko wala yonent tuddee ko ne ko sayyidul ayyaam, mooy bés bu gën a màgg, bés bu gën a tëdd, bés bu gën a bare barke yeneen bés yi. Moo tax guddi gi nu mu amee barke, bëccëg bi tamit noonu la amee barke. Lu waral loolu bokk na ci lii suñ borom toxal leeru yonent jóg, maanaam jóge ci Abdallah ñëw ci Amina. Loolu tamit ci guddi ajuma la tombe. Amina suñ borom def mu nekk di ànd ak leeru yonent ci ànd boo xamante ne ànd bu sedd ci moom. Ñii ne 9 mois, ñii ne 11 mois, amul benn bés boo xamante ne Amina yëg na yaramam dara ci métit wala yëg na yaramam dara ci loo xamante ne mooy liiri lu ñuy def ci seen waajur bu jigéen. Loolu Amina yëgu ko, yëgu ko. Kenn musu ko toggal garab, musul naan garab, musul sangu garab, kenn mënu ko dàmp yu demee noonu. Loolu yépp lan moo waral loolu? Mooy leeru yonente bu nekkee ci biir yaramam. Kon mbokk yi, ñu xam ne ni yonente nekk na yonente boo xamante ne suñu borom ci boppam moo ko tànnal boppam, waaye suñu borom moo ko jox lépp loo xamante ne xewal la te mu mat sëkk. Xewal bi commencé na depuis am na ak ci Abdallah, xewal bi continué na ci Amina, xewal boobu moo continué di sax ba Amina amul lu mu yëg ci yaramam ci jamono bu mu leer bi nekk ci yaramam ba keroog yonente di gan ci àdduna. Amina musul yëg dara ci yaramam, musul yëg dara ci yaramam. Moo tax benn woykat mu ne dëgg la, yonente kawe na, foor na, parce que suñu borom moo ko tànnal, suñu borom moo ko maye, suñu borom moo ko jox lépp loo xamante ne yor na ko. Mu ne waaye nag bu ñu fàtte jigéen bu ëmb yonente, kooku ban façon jigéen la? Ak jigéen boobu lan la def suñu borom ba suñu borom tànn ko te moom moo war a ëmb yonente? Foofoo jara laaj nag. Moo tax woykat mooy ne mani la hawaa Manil hawa a annaha xamalat ahmada aw annaha bihi nufasaau. Mu ne ban jigéen la ku ëmb yonent 9 mois, ñii ne 11 mois, ba yonent ñëw àdduna? Jigéen boobu ban façon jigéen la ak leeru yonent nu mu diisee, nu mu leeree, nu mu fooree, waaye nag nu mu àndee ak mbuutu suñ borom yoo xamante ne kenn xamul lan moo fa ne. Mu ne ban jigéen moo mën a ëmb loolu te dara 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 sonalu la, nga ëmb loolu te yëgu dara ci sa yaram ci loo xamante ne ab coono la. Woykat wi ne kooku ban façon jigéen la? Mooy jigéen la, jigéen boo xamante ne jigéen bu sàmm boppam, jigéen boo xamante ne buy wax Yàllaa tax, jigéen boo xamante ne buy dox Yàllaa tax, jigéen boo xamante ne buy xalaat Yàllaa tax, waaye jigéen boo xamante ne buy joxe Yàllaa tax, waaye jigéen boo xamante ne lépp loo xamante ne mu ngi koy jëf Yàlla kese la. Amul lenn lum ciy xaar, amul lenn lum ciy xool lu dul suñ borom. Waaw, moo tax suñ borom dafa jafe xam, Yàlla dafa jafe xam. Waaw, moo tax man dama ne Yàlla du mbokk kenn, donte nag wax na ko. Yàlla du xaritu kenn, donte nag wax na ko. Yàlla kenn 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 mënu ko comprendre, wallahi kenn mënu ko comprendre. Gis saa yu nga demee ba nga jàpp ni suñu borom sa xarit la wala suñu borom yow yaa ko moom, jour bu mu lay teg nattu, jour boobu ngay xam ne Yàlla du xaritu kenn, àndula kenn, xamul kenn. Waaw, Yàllaa mel noonu, waaw, Yàllaa mel noonu. Moo tax mbokk yi dem na be di ndokkeel Amina ci leeru yonent bu nekk ci biir yaramam, di ko ndokkeel, di ko nuyu, di ko saragal. Waaw, parce que xam nañ ni ëmb na koo xamante ne jigéen yu baax yi yépp loolu la ñu rêvé pour ëmb ko. Moo tax Aadama, mooy yonente Aadama, moom moo njëkk a ñëw fekk Amina mu ngi toog, di ko sargal, di ko nuyu, di ko xamal ni ku nga ëmb ni moo kawe ñëpp, moo sut ñëpp. Waaye nag suñ borom yërmandem moo tax àdduna dafay dox ba mu àgg fu mu war a àgg, te suñu borom daf koy maanaam ñaaw teef lu mu bëri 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 bëri, suñu borom du yëkkati àdduna mukk ngir lan? Orma boo xamante ne Seydina Muhammad ci orma boobu la am ci xeetam yi. Yonente Siisu moom tamit alayhi salaatu wasalaam, moom tamit ñëw na di ndokkeel Amina. Waaye nag yonente Idris moom tamit ñëw na di ndokkeel Amina. Yonente Nuux moom tamit ñëw na di ndokkeel Amina. Waaye yonente Huud moom tamit ñëw na di ndokkeel Amina. Alxalil moom tamit yonente la, ñëw na di ndokkeel Amina. Waaye yonente Muusa moom tamit ñëw na di ndokkeel Amina ci leeru yonente bu nekk ci yaramam. Waaye yonente Ibrahim, koo xamante ne mooy abul anbiya, mooy baayu yonente yi, moom tamit ñëw na di ndokkeel Amina ci loo xamante ne loolu moo nekk ci biir yaramam. Noonu yonente Isa, Isa buñ ko waxee mooy doomu Mariam, moom tamit ñëw na di ndokkeel Amina, di ko xamal ni humiltu xayral alamin, humiltu xayral alamin. Ñii ñëpp bu ñu ñëwee, baat buñ koy wax moo di humiltu xayral alamin, yow Amina, yow yaa ëmb ku gën mbindeef suñu borom yépp, mbindeef suñu borom yépp ku leen gën, yow Amina, yow yaa ëmb ko. Gisa yonente yii di dem ba juróom-ñeenti yonente wala 10 ak li ci teg, ñoom ñëpp ñëw nañ, benn kàddu kese la ñuy wax jëmale ko ci Amina, mooy humiltu xayral alamin. Ñu ngi lay dokkeel yow mi xamante ne yow yaa ëmb ku gën Ci mbindeef suñu borom yi. Mbokk yi, ñu ngi noonu. Amina continué na ba jamono boo xamante ne jigéen yi yépp xam nañ ni tey de sang-sang bi ku ko ëmb mooy Amina. Suñ borom yabal na malaaka yi ne Amina, fexeel lépp loo xamante ne lu nga gis la ci doxalinu xale bi, donte na juddagul, waaye nag bul nettali dara ci ay mbiram. Waaw, sa ëmb bi bu ci nettali dara. Moo tax jigéen yi dañoo war a bàyyi xel. Nga gis ni am na jigéen yoo xamante ne ñoom ñoo njëkk a catu seen doom avant seen doom di doon dara. Sama doom bi depuis ma ëmb ko yëguma dara. Sama doom bi depuis ma ëmb ko dama doon génte sëñ sàngam. Sama doom bi depuis ma ëmb ko gis naa yonente mu taxaw ci kaw lal bi di nangam nangam. Sama doom bi depuis ma ëmb ko lii ak lii ak lii. Gise yooyu yu ngay wax noonu, suñu borom dafa tere Amina muy wax loolu ci ëmb yonente, surtout ma yow mi nga xamante ne kenn xamul lu mu doon, lu nga doon. Moo tax loolu nga gis ni woy jigéen yu bari dañuy catu seen doom fekke seen doomu juddoogul. Moo tax xale yu bari dañuy juddoo ànd ak cat. Waaw, ñooñu nag pour nga sàngal leen garab cat pour cat bàyyi leen day metti de. Day metti lool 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 lool. Lu waral loolu mooy seen yaay moo leen catu avant ñuy judd. Kon loolu jigéen yi war nañ ko xam, ñu bàyyi ci xel. Waaw, war nañ ko xam, ñu bàyyi ci xel. Mooy du loo gis sa doom rek danga ko war a nettali, déedéet déedéet. Am na loo xamante ne warul nettali. Waaw, kenn waru ko wax, kenn waru ko xam, kenn waru ko xam. Te gis na lu dal yonente dal na Yuusuf, donte nag nu mu ko nu maanaam nu mu dalee Yuusuf ak bu yonente bokkul, parce que yonente dafa nekk biiru yaayam, suñ borom yebal Jibril dem di xamal yaay ji ne lii nekk sa ki ay mbiram bu ci nettali daal. Waaw, waaye nag Yuusuf jamono bu mu géntee ne mu ne baayam, man dama génte gis weer ak naaj ak biddéew ñi may sujuda. Baay ji ne koy laa taqsus ruyaaka ala ixwatika fa yaqiidu laka inna sheytaana aduwwun. Mu ne ko nag bul nettali gént li ci sa kanam mbokk yi. Lu waral loolu mooy seytaan noonu la te pexem bari na. Su boobaa nag war nañoo maanaa dinañ doon sa dinañ maanaa dinañ doon sa noonu. Te gis na lu mu wax noonu, lu mu doon jooy noonu, daa nekk loolu moo mujjee am, loolu moo mujjee am. Donte nag nettaliwu leen gént li, waaye Yaaqub ci boppam bëgg bu mu bëgg Yuusuf dem na ba doomam yi dem ba ñu comprendre ni suñu rakk bi am na ci lu am na lu mu àndal. Looloo indi la xeex ba ñu sandi ko ci teen bi. Kon nag loolu waajur war nañ ci bàyyi xel. Du loo gis sa doom rek danga ko war a nettali, déedéet. Boo ko defee rek di nga dugal sa doom problème boo xamante ne doo ko ci mën a génnee, doo ko ci mën a génnee. Nii yonente juddu na bésu altine. Bésu altine na yonente ñëw àdduna. Yonente mu ngi ñëw àdduna boo fekkee Makka lëndëm na ci weddi suñu borom, Makka xat na ci weddi suñu borom, Makka tilim na ci weddi suñu borom, waaye Makka jaxasoo na ci weddi suñu borom.
Ñàkk xam diine, waaye ñàkk jox suñu borom gëddëm. Foofu la suñu borom indi yonent. Moo tax woykat muy ne, mu ne fa yaalaha leylatu xarra qad nuqisat fiha qanaisu wal asnaamu min arrahal. Mu ne guddi googu wala fajar googu mooy fajaru bésu altene, yonent muy gane ci àdduna. Mu ne bés boobu ngay gis lépp loo xamante ne xërëm la, nga gis xërëm di explosé fekk kenn laalu ko. Waaw, woykat bi loolu la waat. Mu ne yonente Muhammad ganceem àdduna, mu ne bés boobu ngay gis, bés boobu ngay gis xërëm yi di toj, lépp loo xamante ne xërëm la, ñoom Abu Jahal, ñoom Abu Sufyan, ñoom Umayya, ñoom Abi Lahabi, ñu ngi koy jaam. Mu ne jour bés boobu ngay gis, bés boobu ngay gis xërëm yi di explosé ngir lan? Leeru yonente bu wàcc ci suufu Makkatul Mukarrama. Waaye nag bés boobu la 200 jigéen yoo xamante ne mbégte tax na seen butitu jurukaay bi faat na. Mbégte bés juddu yonente tax na ba seen butu juddu, maanaam jurukaay bi moo fàtt ba mënatuñu am doom, 200 jigéen. Mbokk yi, ñu xam ne ni yonente suñ borom moo pare ci ay mbiram. Mu ngi noonu àdduna, nit ñi ñi ngi daw jóge côté penk ba di dem sow, ñii ñi ngi jóge côté sow di dem côté penk. Àdduna jaxasoo na, maanaam Makkatul Mukarrama jaxasoo na ngir lan? Mbégte boo xamante ne am na, waaye nag ngir lan? Yéeféer yi seen côté jaxare boo xamante ne am nañ ko ci juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax woykat muy continuer ba tey, mu waqat talaaqat wusuulu kaafikayni kama sawaakinu bahri qad talaaqat min an-nu'am. Mu ne nga gis ni kenn mënul xàmmee penku ak soow, kenn mënul xàmmee nit ñi ni ñuy jaxasoo ngir lan? Ki maanaam ci xéwal boo xamante ne suñ borom loolu la wàccee ci suufu Madina Makkatul Mukarrama. Mbokk yi, noonu Amina jamono bu mu demee ba nara dugg ci weer boo xamante ne weer boobu lañ njool màkk na nara gan ci àdduna, ci la dégg baat boo xamante ne moom ci boppam xamul baat bi fan la jóge. Iza wadaati sammi Muhammadan amartumi aya qidmaani fataqtaani. Muy dégg ñi koy ne ëmb bu nga ëmb nii, suñ borom bu la dimbalee ba nga wàccee ko ci jàmm, tuddee ko Muhammad, tuddee ko Muhammad, tuddee ko Muhammad. Waaw, mu ne jamono boobu nag dama daan dégg kaddu moom Amina. Mu ne dafa doon dégg kaddu ñi koy ne li nga ëmb nii góor la, waaye nag bu juddoo rek tuddee ko Muhammad. Ndekete boobu ndogal suñu borom mu ngi jóge ci moom di ñëw ci Jibril, waaye nag di jóge ci Jibril muy doon baat bu ànd ak ngelaw di dugg ci noppu Amina ngir lan? Mu mën a dégg kaddu boo xamante ne kaddu bu mu musul dégg la ci noppam di jamono bu mu juddoo ba fu mu toll noonu. Kon mbokk yi, ñoo xam ne ni Seydina Muhammad kenn du moom. Xoolal leer bi fu mu jógee, fu mu jaar ak nu mu wàccee, ak leer bi nu ñu tànnalee a ab maanaam Abdallah, fekk leer bi muy ci kaw asamaan ci bi ñu wàccee leer ci Abdallah, ba Abdallah leer bi jóge ci moom guddi ajuma dem ci Amina, ba Amina nu mu dundee ak leer bi, ba leer bi nu mu wàccee ci kaw Medina, ba Suufu Medina nu mu doon bëggee ngir lan? Mu ngi jógee ci noot boo xamante ni yéeféeri ñu ngi koy teg ci kaw suufu Màkka. Su ko defee nga gis ni loolu yépp ay trace la boo xamante ne nga xam ne ni liggéey suñu borom dëgg dëgg dëgg. Mbokk yi, nga gis ni Amina jamono bu mu déggee loolu ne ko li nga ëmb nii boo ko ba maanaam boo ko wàccee ci jàmm, su ko defee nga tuddee ko Muhammad, nga tuddee ko Muhammad. Waaye nag bépp kéemtaan boo xamante ne gis nga ko ci moom nga ànd ak noppi, bu ko nettali kenn, bu ko won kenn, bu ci seedal kenn. Suñ borom ne du affaire kenn, sama affaire la man Yàlla. Su ko defee nga noppi ci. Noonu la Amina di dund ak njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Noonu bés boobu gis nga ni ñoo xamante ne ñoo fekkee juddu yonente, bokk na ci jigéen ju baax boobu mooy Ghashiya bintu Musahib. Ghashiya bintu Musahib ñépp xam na ni kooku moo doonoon jabaru Firawn, kooku moo doonoon jabaru Firawn. Mbokk yi, nu mu doonee jabaru Firawna, sëy na ak Firawna 200 at. 200 at la Ghashiya di nekk ci loxo Firawna ci biir palem ci dëkk bu ñu ne Égypte. Mbokk yi, 200 at boobu Firawna musul àgg ci kaw Ghashiya ba muy seyaat moom. Loolu nag dina jaaxale ñu bëri, waaye nag suñu borom dafa ne pexeem seen maanaam pexe noonu yi ak lu mu bëri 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 nañ ko teg, waaye man Yàlla man may doxal pexe yi. Pexe bu matee rek sama loxo muy ci, pexe bu matee rek sama loxo muy ci. Kon nag fexe leen, maanaam moytu leen di leen pexe yoo xamante ne pexe yu bon la, parce que pexe bu matee rek man sama Yàlla sama loxo muy ci. Waaye nag ngeen xam na ni pexe bu ngeen munte pexel fu muy mujjee mooy borom pexe ba rek moo ci mujjee. Moo tax suñ borom da muy ne wa makaru wa makara Allah wallahu xayru makirin. Mu ne pexe si maanaam ñii lal seen pexe yi, seen pexe lu mu yaatu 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 nañ moytu, xam na ne seen pexe yooyu ñoom ñoo ci mujjee. Kon mbokk yi, Ghasiya sëy na ak Firawna 200 at. 200 at boobu Firawna musul àgg ci Ghasiya. Lu waral loolu mooy Ghasiya jigéen ju sell la, Ghasiya jullit la, Firawn yéeféer la. Comme nag buur la, mu yore 6000 soldats ci paleem koo xamante ni ñoo koy garder, lu mu bëgg ci biir dëkkam loolu mooy am. Kon loolu moo tax loxoom mu jot koo xamante ne mooy Ghasiya. Waaye nag suñ borom lépp loolu lu mu def tamit am na lu tax mu def ko. Bokk na ci tamit borom xam-xam yi ne lu tax Ghasiya mu dugg ci loxo Firawna, suñ borom xam na ni Muusa dina jaar ci loxo Firawna, te bu jaaree ci loxo Firawna comme Muusa ku sell la te yonente la, il faut que mu fekk fa jigéen boo xamante ne jigéen bu sell la te jullit la, pour mu mun a ko téye, pour mu mun a am yërmande ci moom. Su boobaa pexe Firawna du mun a àgg ci Muusa nu mu war a àggee. Boroom xam-xam ne lii moo tax Ghasiya suñ borom dugal ko ci loxo Firawna ngir mu mun a doxal mission boobu. Waaye du sëy moo tax Firawna jot ko. Moo tax Firawna musul sëy ak Ghasiya ci 200 at yooyu. Nu mu demee mooy saa yu mu Firawna dem ba mu mun a soxla Ghasiya pour sex ak moom, su ko defee suñ borom dafay daal di yabal ñi mu war a yabal, ñi jël awra mbaamu sareet, awram la ñuy jël dugal ko diggante Firawna ak Ghasiya. Firawna ci yooyu lañuy nekk di sëy, moom dafa jàpp ni ci Ghasiya la nekk di sëy. Moo tax Ghasiya nu mu dem noonu ba mu gaañu, ab jànq la gaañu, musul xam góor.
Yàllaay borom pexe. Moo tax ku xamul Yàlla rek xamoo ko. Waaw, man su ma gisee nit buy ñeme Yàlla, waaw, surtout nag jamono jii, waaw, ñoo xamante ne dañuy nekk télé, seen métier du dul leneen di kàcc. Kàcc mooy seen métier depuis si suba si ba ngoon. Waaw, plateau boo jàpp télé, ŋaññi sa morom doomu aadama, xawi sutura sa morom doomu aadama, yàq deru sa morom doomu aadama, nga foo ne loolu li ngay wax noonu am beneen borom doole, borom alal bu nekk sa ginnaaw mu lay fay, nga xam ne ni loolu moo lay, wallahi da nga xamul suñu borom. Boo xamul suñu borom di nga ko ba. Di nga ko ba de. Wallahi di nga ko ba. Di nga ko ba de. Loolu lu suñ borom xam doy na. Waaw, mooy nit yoo xamante ne, waaw, fépp fu am jafe-jafe rek ñoom dinañ fexe ba dugg foofu taal fa xam. Du ñu fay mukk. Waaw, waaw. Gis nga suñu borom ne pexe boo leen munta lal, borom pexe bi mooy man Yàlla. Kuy matal pexe bi man mooy man Yàlla. Waaye nag su ma la bàyyee tamit sa pexe mat, xamal ni pexe bi fu muy mujjee nag yow yaa ciy des. Borom pexe yépp xoolal fu ñuy mujjee. Borom pexe yu bon yépp xoolal fu ñuy mujjee. Kon mbokk yi, gis nga Xaasiya noonu la demee ak Firawna, ba Muusa dugg ci loxo Firawna, ba Firawna xool ni ñi ko, maanaam borom xam-xam yooyu ñu koy xelal, xamal nañ ko ni ku nar a yàq sa nguur góor lay doon, waaye nag ci waa Israël lay jóge. Ah, mu gis ni Muusa de góor la, waaye nag fu mu bàyyee ko nag xamu ko, comme ci géej gi la jékki rek feeñ. Su ko defee, ah, mu ne kii de dañ koy rey rek, dañ koy rey. Waaw, dañ koy rey. Comme góor moo war a yàq sama nguur. Ah, te ak nguur nu mu neexee. Wallahi Macky Sall xam na ci dara, waaye Abdoulaye Wade xam na ci dara, Abdou Diouf xam na ci dara. Nguur boo ko ñemee pour nga bakk, boo moytuwee da bakkan yi bari dina ci tuur boo àndulaa sa xel. Moo tax nguur dafa neex boo xamul suñu borom, waaye boo xamee suñu borom nag nguur neexul, parce que loo munta yor suñu borom dina la ko laaj, surtout nag yow nga yore ab, maanaam nga yore loo xamante ne ab réew la, nga yore réew. Ëllëg ba su penk ba dañoo war a àtte. Man mii xamante ne man maa yore daara, ñi may laaj sa daara noo ko yore, xale bu ne noo ko jàngalee, xale bu ne nangam nangam, may expliquer ba balaa may pare boobu ñaata temps la war a jël ak ñaata mbir moo fa war a nekk. Surtout nag yow mi yilif réew lëm ñu nar laa laaj. Te réew yooyu ñiy jaay seen bopp mu ngi fi, réew yooyu ñiy naan sàngara mu ngi fi, réew yooyu ñiy sàcc mu ngi fi, réew yooyu ñiy def conférence mu ngi fi, réew yooyu ñiy tante yonente weer bu ne wala semaine bu ne wala at bu ne ñu ngi fii, yu demee noonu, yu demee noonu, yu demee noonu. Te ñii ñëpp yaa leen yilif te dinañ lañ laaj, maanaam dinañ la ko laaj. Mbaa nguuru àdduna yooyu duñu daw ba daanu bu ñu xamul lu leen xaar yomal kiyaama. Kon nag dara waru fi ñaaw, dara waru fi ñaaw, dara waru fi ñaaw. Man nag suñ borom daf maa dimbali, man politicien moom Ousseynou, man politicien mosuma leen gëm. Waaw, Ousmane Sonko yeeg, Bassirou Diomaye yeeg, nangam nangam, ñoom laay, man mosuma leen gëm de man. Parce que saa su ne li ñuy wax ak li ñuy ñëw jëf moo dul benn. Waaw, bu ñuy wax dañuy fàtte Yàlla, fekk Yàlla rek moo matal. Yàlla rek moo matal. Kullu ibnu aadama xataa wa xayru xataa'uuna tawwaabuun. Waaw, suñ borom lii la wax. Mu ne doomu aadama bu ne day juum. Ginnaaw juumte nag tuub mu ngi fi. Waaw, ginnaaw juumte tuub mu ngi fi. Suñ borom lu mu dul nangu nag mooy ngay juum bés bu ne te ngay sax ci lu ngay juum. Loolu moom suñ borom du ko nangu. Kon mbokk yi, Xaasiya mooy jigéen ju sell boobu, mooy jigéen bu mag boobu, mooy jigéen boobu nekkoon ci kepparu Firawna ngir suñ borom mission boo xamante ne loolu la war a jox Muusa, mu yar Muusa, toppatoo ko ba mu àgg fu mu war a àgg ngir mu mun a doxal mission boo xamante ne suñu borom loolu la ko doon xaar. Kon mbokk yi, nga gis ne Xaasiya boobu bés bu mu Amina naroon am doom mooy Seydina Muhammad, Xaasiya boobu fekkee na ci juddu yonent ci bërëb boobu. Ak ban jigéen mooy Mariam. Mariam kooku moo jur Seydina Isa. Mariam boobu tamit fekkee na ci juddu yonent ci bërëb boobu. Ak ban jigéen mooy Safaahu. Safaahu mooy ummi Abdurahman bun Awf. Abdurahman bun Awf ñëpp xam nañ ni saxaaba la, saxaaba boo xamante ne ku jegoo lool, ku jegoo lool Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam fekkee na juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak kan? Ak óorul ayn, mooy jigéen yoo xam ne suñ borom dafa leen di defar, bàyyi leen ci biir àjjana ngir lan? Ji maanaam góor yu jullit yu baax yoo xamante ne ëllëg ñoom ñoo war a admet dugg àjjana. Suñu borom ne lii mooy doon seen cadeau boo xamante ne cadeau bu amul fenn, mooy jigéen yoo xam ne suñu borom dafa leen di defar, xees pecc, rafet, am bët yu mel ni per yu weex tal, waaye nag doon ay jigéen yoo xamante ne dañu feebar. Mbokk yi, nga gis ni ñii ñoo daje ci bés boo xamante ne bés boobu la yonente nara gan ci àdduna. Ñii ñoo doon dimbale Amina ngir yonente ñëw ci jàmm. Mooy Xaasiya, mooy Mariam, mooy Safaahu ak wóorul ayn. Moo tax boo demee ci suñu magu diine boobu mooy El Hadj Malick Sy, dafa ne wa qad ra'at niswatun qad qulna Xaasiya wa bintu Imran tiiqil xóoru laa takim. Mu ne bos boobu nag nekk na bos boo xamante ne bos bu yéem la. Ñu ne ko mu ne jigéen yoo xamante ne gaañu nañ ay ata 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 at ba finalement seen xaburu sax kenn xamul fan la ne. Ñu ne ko mu ne jour bu mu yonente diggan ci àdduna, suñu waroon jigéen yooyu la indi, ñoom ñoo ñëw jàppale Amina ba yonente ñëw ci jàmm. Kon mbokk yi, ñu xam ne ni suñ borom noppi na. Lu tax mu def loolu mooy Xaasiya musul xam góor ku sell, Mariam musul xam góor ku sell, Safaaw naka noonu mooy nit jigéen la koo xamante ne lu suñ borom xam doy na ci ragal yàlla, ci sell. Waaye nag uurul ayn ñii ñoo dimbale woon Amina ngir yonente Muhammad ñëw ci àdduna. Mbokk yi, nga gis ni lii la yonente Muhammad ñëw ci fajaru altene ci weeru gàmmu, ginnaaw bu mu amee 10 fan ak ñaareelu fajar, ñaareelu guddi gi ci la yonente gan ci àdduna. Kon mbokk yi, xam naa ni lii mooy suñu waxtaanu tey. Su ko defee ñu yemale ko fi ba beneen jotaay incha allah ñu door a continuer. Waaye nag di woo mbokk jullit yi yëpp ci xew-xew boo xamante ne xew-xew diine la, xew-xew boo xamante ne xew-xew lislaam la, xew-xew boo xamante ne xew-xew doomu aadama yi ñëpp la. Parce que ku xam sëñ Moustapha Sylla mooy xalif général de Taïba Marsassoum, conférencier bu mag boobu, mooy bés boo xamante ne saa su ne mu ngi koy def biiru Ndakaaru fii, mooy Parcelles Assainies unité 2. Ren mu ngi tombé ci le 17 août. Le 17 août incha allah mooy daayira Kasim Silla. Man mii ci laa bokk, Man maay njëwriñam bu toog ci Tëngéej fii. Su ko defee nga gis ni loolu ñu ngi koy def at bu ne. Ren nag mu ngi tombé le 17 août incha allah ci Parcelles Assainies. Comme mbokk yi nuñ ko xamee, ñi ngi woo ñëpp, di yëgal ñëpp, di woo képp koo xamante ni jullit nga, waaye nag képp koo xamante ne doomu aadama nga. Te moom conférence am saa su ne jullit yi nuñ ci amee njëriñ, noonu la ñi dul jullit noonu lañ ci amee njëriñ.
Da ngay dem wéeru ci
Kon nag mbokk yi, lenn bés bi ñëw na, su ko defee le 17 août la.
ku wéeru
Képp koo xamante ne yaa ngi dégg message bi incha allah, nga xam ne ni programme bi mu ngi commencé le 17 août jour samedi depuis 9 heures si suba si incha allah ba guddi.
moo tax
Su ko defee guddi à partir de 0 heure ci la conférence bi di nar a commencé ba fajar. Di ci woo ñëpp, di ci woo ñëpp, di ci woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Depuis njiitu réew mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi yëpp.
ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن،
Di ci woo waa comité Lébu depuis Grand Serigne de Dakar wàccee ba képp koo xamante ne lébu nga.
وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن. يا ذا الفضل والإحسان، اللهم ارزقنا فضلك، اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن وبكل كلمة كرامة،
Waaye nag di ci woo sama mbokku soose yi, mbokku joolaay, mbokku pol yi, mbokku olof yi, waaye mbokku séeréer yi, di woo mbokku njaago yi, di woo képp koo xamante ne yaay bàyyeekoo Casamance ak képp koo xamante ne yaay bàyyeekoo Sénégal ak fànn bu mu munta doon.
وبكل اللهم
Su ko defee di leen yégal ni daayira Kassim Sylla président bi mooy Youssouf Ñaabali. Su ko defee ñu xam ne ni bés bi ñëw na, niñ ko doon waajalee ñu waajal ko noonu. Surtout nag sama daayira bopp ñoo xamante ni ñu ngi fii, mooy daayiratu Hubbu Rasul, association Badiya, dem noonu ba association boo xamante ne moo nekk Diamniadio, dem ba Sangalkam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo di leen xamal ni bés bi de wa def fa Yàlla seen bés la. Dem noonu ba Kër Massar, Kër Mbay Fall, su ko defee di woo ñëpp, surtout nag ñoo xamante ne ñu ngi Grand Yoff, ñi nekk Parcelles, ñi nekk ba Guédiawaye, Pikine, waaye nag ñi nekk ba Thiaroye yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, di woo ñi nekk Grand Dakar, ñi nekk Ñaartali, ñi nekk Gueule Tapée, ñi nekk fu maanaam fu ñu munta doon, Nord Foire, Ouest Foire, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi. Surtout nag waa Thiès, ñi nekk Thiès, ñoom tamit ñu ngi leen di woo, Gambie, Casamance ci boppam, di woo ñëpp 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 ñëpp, dem ba Guinée Bissau, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, jógee foofu dem ba France, Italie, dem ba Espagne, dem noonu ba Angleterre, Allemagne, dem noonu ba fépp foo xamante ne sëñ bi bu demee tournée économique Europe dafay teg tànkam ak foo xamante ne tegu fa tànkam be, waaye nit ñi ñi ngi bàyyee ko ñëw fekkee conférence am yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés le 17 août boo xamante ne mooy bii di ñëw nii 2024 incha allah. Mbokk yi, Parcelles Assainies la, unité 2, ci ziare annuel boo xamante ne mooy ziare daayira Kassim Sylla. Conférence bi mooy suñu xalif général mooy El Hadji Mouhamadul Moustapha Sylla. Ñëpp di ko ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal jàmm bu ma sëkk. Mbokk yi, lii daal mooy loo xamante ne mooy woote bi. Thème bi nag lu mu war a waxtaane mooy diine ak politique, loolu mooy thème bi. Waaye nag waxtaan bi mooy commencé à partir de 0 heure, 9 heures si suba si nag ci la wàccee kaamil di commencé ba 14 heures. Su ko defee nit ñi añ, bu ñu añee ba pare mu commencé di recevoir daayira yi. Loolu nag daf koy def ba ay côté 22 heures. Su ko defee diggante 22 heures ba 0 heure mu nekk ci wàccaayu guddi gi.
ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا وأدخلنا
22 heures nag 0 heure incha allah ci.
La conférence bi di nar a tàmbali ba 5 heures du matin. Kon mbokk yi, seen tool yaa ngi noonu di woo ñëpp. Waaye nag suñu directeur général mooy Hadj Moustapha Ngom, moom ci boppam ñu ngi ko ci woo ak waa Kifne TV ñëpp, surtout nag sama caméraman mooy Ousseynou Ngom, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Waaye nag daayira Dalaa'ilul Xayraat ñoom ñëpp, Pape Cekom dem noonu ba suñu xalif bi mooy Ibrahima Ngom, dem noonu ba rakkam bu sedd boobu, rakkam bu sell boobu mooy sëñ Babacar Ngom, ñoom Mulaay, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, ku ma tudd ak ku ma tuddul, ñoom ñëpp woo nañ leen ci bés bu tëdd bi. Lii daal mooy kaddu gi, seen mbokk la Oustaz Mouhamed Traoré ku dal waxtaanal ci wàccaayu gàmmo. Su ko defee di leen ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.